Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi ci sóoratul Baqara, toll ci aaya 276, muy 276. Toll itam ci suñu dars 84, muy 84 incha allah. Toll ba tey rek ci mbirum riba nga xam ne sunu boroom ayaat yi ñu génn ñu ngi ciy wax: yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin. Te xam ne fa in lam tafaalu fa zunu bi arbin min allah wa rasulihi, wa in tubtum nag fa lakum ru'usu amwalikum la tadlimuuna wala tuzlamuun. Wax na dëgg. Yaa ayuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Ittaqullaha mooy wekk leen seen boroom subhanahu wa taala. Taqwallahi mooy ak wegeel, mooy respect, mooy jox cër sa boroom subhanahu wa taala, ba lépp lu mu la digal rek nga bëreeg sa bakkan ngir def ko, donte ka lu jafe la. Lépp lu mu la tere itam nga bëreeg sa bakkan bu baax ngir bàyyi ko, donte ka lu neex la ci yow. Loolu mooy taqwallahi, mooy jox Yàlla cër ba nga xam ne diglee rek nga daal di def. Niñ koy faral di waxee rek, lu bari ci doomu aadama yi ñaare danañu fekk koo xam ne nit lay doon ne ñoom, taqwa boobu danañ ko jëflanteeg moom ba mat sëkk, waaye nag duñ ko jëflanteeg seen borom. Bari na ci nit ñi ñoo xam ne da ngay gis koo xam ne day am kilifaam koo xam ne day am fu mu ko tollu lool, su kilifa ga àddoo rek bërit lay daal di def, daal di daw jëm ci la nga xam ne moom la joxoñ, moo xam lu neex la, moo xam lu naqare, daal koy jox cër lool. Jox cër googu nag mooy taqwallaahi, te loolu dañoo bëgg nga njëkk koo jëflanteeg sa borom subhanahu wa taala ci ay ndigalam. Suñu noddee rek nga xam ne sa borom moo la woo, nga xam ne yooyu jamono mënatoo nekk ci lenn lu gën julli. Su la woowee ci koor noonu, su la woowee ci azaka noonu, su la woowee ci yeneen jëf yi nga xam ne jëf yu rafet la ci sa digganteeg doomu aadama it noonu rek, nga xam ne lépp lu suñ borom digle rek bëggug suñ borom nga cay xool, dootoo ci xool sa bëgg wala sa tànn. Loolu danga koy jëflanteeg sa borom ba mat sëkk, keneen koo koy jëflanteel tam Yàlla tax. Loolu mooy taqwallaahi. Waaye taqwallaahi du rek xawfu. Xawfu mooy ragal mbugalum Yàlla. Léeg-léeg ñu ne taqwallaahi ragal Yàlla, fekk liñ jiblu rek mooy nii ma ko waxe nii. Waaye ragal nag mbugalum Yàlla, loolu muy moom la ñuy xawf, mooy li naan wad'uuhu xawfan wa tamaan. Xawf mooy nga ragal mbugalum suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, waaye nag taqwa rek jox Yàlla cër la. Suñu borom da koo xam ne da nga koy ragal ragalu xawf. Xawf mooy ragal mbugalam, waaye jëmmi Yàlla moom looy bëgg la. Jëmmi suñu borom koo war a bëgg la, koo xam ne da nga koy bëgg dox jëm ci moom, bëgganteeg moom, sopp ko ngir mu sopp la, bëgg ko ngir mu bëgg la. Wax na léegi ne du bëgg ñi nga xam ne dañ ko wedd te di ko may. Kon Yàlla da ngay dox jëm ci moom, bëgg sa boroom subhaanahu wa taala, mu doon sa xarit, waaye du ko ñuy daw. Bu ñu waxee xawfu rek mbugalam a tax ñuy wax, mbugalum Yàlla ngay ragal, waaye jëmmi Yàlla cër lañ koy jox ak mbëggeel, da nga koy jox cër te bëgg ko. Waaw kay, mu ne nag yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen, kon nag ittaqullaha, na ngeen jox seen borom cër ba bu diglee ngeen def, bu teree ngeen bàyyi. Wa zaroo te ngeen bàyyi nag maa baqi la des min riba ca riba ba. Ba tey mi ngi doon wax ci riba, mu ne la ngeen ci jot a def ngeen ba ko. Loolu mooy su fekkoon ne am na koo jëflanteel ci riba ba lebaloon ko 100 di xaar mu fay la 110 dërëm, nga wax ko mu bàyyi fukki ya te fay la rek la nga ko lebaloon. Wa zaru ma baqi min riba, te des ci jëflante riba bu jëllagul ngeen bàyyi ko. In kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm.
Mu ne nag fa in lam tafaaloo, bu fekkee bàyyiwu leen ko, bàyyiwu leen riba bi, kon na ngeen xam ne fa zano bi harbin min Allah, déclaré ngeen guerre Yàlla. Fa zano maanaam déclaré ngeen bi xarbin ci guerre minallahi ba bawoo ci Yàlla wa rasulihi akub yonenteem. Na ngeen xam ne daal dëkk ngeen seen borom kon, te Yàlla nag defe naa ne ku ko dëkk rek am jafe-jafe, kàttanam moom suñ borom xajul ci kenn. Daane wa in tubtum, bu ngeen tuubee nag, fa lakum ru'usu amwalikum, fa lakum kon mu ñeel leen ru'usu amwalikum seen capitalu alal. Su ngeen tuubee bàyyi ko, Yàlla moom li ngeen ci jot a def lépp da leen koy baal. Te bu ko neexoon mu ne maanaam da ngeen koy bàyyi ba noppi alal ji nga xam ne riba leen ko mayoon lépp ngeen tàqale ko moom, waaye waxu leen loolu. Mu ne bu ngeen tuubee te bàyyi ko rek mu baal leen li ngeen romb lépp ba noppi bàyyi leen ak li ngeen yor. Wa in tubtum fa lakum ru'usu amwalikum laa tadlimuuna, du ñu leen tooñ, waaye wala maanaam du ngeen tooñ. Laa tadlimuuna mooy du ngeen tooñ kenn, waaye nag wala tuzlamuuna du ñu leen tooñ itam. Sun borom ni muy bañe nga tooñ kenn nit, xamal noonu la lay aare yow ci sa bopp it, bëggul ko la tooñ, daa bëgg rek yéen ñëpp ngeen maanu. Laa tuzlimuuna wala tuzlamuun. Daal di dellusi ci ki nga xam ne da nga koo lebal, joxoon ko délai boo xam ne buñ ci eggee dalaa war a fay, ba noppi ñu egg ca te jàppandiwul ba tey ngir mu mën laa fay. Suñ borom ne kooku boo ko mënee baal bor ba moo gën, soo ko mu tam nga boo ko mënee yokkalaat beneen délai, beneen jamono xañ na mu jàpp ni ngir mu fay la ko, daal ne même boo ko mënee baal sax sarax ko ko moo gën. Daane wa in kaan dem nekk na soo usratin di boromuk jafeñ-jafeñ ba egg ci délai ba nga ko waxoon te taxul mu am lum la mën a fayee, kon fa nadiratun ak néggandiku ila maysuratin ba ci jamono yomb yomb. Nee na foofu nee na buñ sañoon nga mayaat ko kon beneen délai ngir xañ na bu ci kanamee mën naa am ak jàppandal ngir mën laa fay. Daane wa an tasaddaqoo, te bu ngeen ko mënoon a sarxe sax xayrun moo gën lakum ñeel leen, te loolu mooy bu ngeen ko mënoon a far baal sax moo gën ci yéen, subaa Yàlla fay leen lu gën loolu. In kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam ne looloo gën. Daan ne ki nga lee xam ne danga koo lebal jox ko délai boo egg ci délai ba te jàppandiwul, boo ko mënee mayaat beneen délai moo gën, loolu mooy fa nadiratun ila maysuratin. Daan ne wa an tasaddaqoo xayrun lakum, te bu ngeen ko mënoon a sarax mbir ma baal ko ko sax moo gën, Yàlla fay leen. In kuntum taalamun. Riba nisaa nag fii lay feeñe, mooy ñoom dañ ci daan boole biñ la lebalee 100 yaa ngi leen war a fay 110 loo leen ci tegal. Yëmut ci loolu, waaye buñ eggee ci délai bi ngeen waxante te fayoo dañ koy yokkaat. Danaan léegi 110 yi tegaat nañ ci 10, 110, 120 léegi moom ngay fay, ñu mayaat la beneen délai ci kanam. Délai bañ la mayaat ci kanam buñ ci eggee te fayoo ñu yokkaat, daal ne léegi 130 lay doon, ñu mayaat la beneen délai. Nga xam ne mën ngaa yore ni 100 mu dem bay 200 ci loo xam ne foo loolu rek moo ko yóbbu ci 200. Loolu lépp nag nekk loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo araamal. Xanaa boo xooloon ne rek yow mënoon na yow, da ngay xool ne lii ko dal mënoon na laa dal yow. Waaw, maanaam ki ngay jëflanteel du am xar nii, nit la ne yow koo xam ne da nga ko war a def ne sa bopp, te xam ne lii la gaar yow mënoon na laa gaar. Te amaana sax boo delloon ginnaaw xalaat laataa ngay taxaw ba egg fii nga egg ci am-am sax, da nga gis ne am nañu jàpp ci sa tànk ngir nga mën a egg si fii nga egg si. Am nañu la dimbali ba tàyyi ci ay bor wala ay mbir yu tax nga egg si fii nga egg si. Loolu boo ci xooloon rek war a mën a jëflante moom jëflante boo xam ne yërmande daf ci ay feeñ. Sun borom subhaanahu wa taala jàll ci aaya bi nga xam ne mooy aaya bi mujj wàcc ci alquran, mooy li nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala mujj wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne bi aaya bi wàccee 9 fan rek lañ ci tegaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ko gaar tey gaar ñëpp daal di koy gaar, muy dellu ci sunu borom subhaanahu wa taala, muy wattaqu yawman turjaxuuna fihi ila allah suma tuwaffee kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuslamun. Message bi mujj Bi suñ boroom mujj wàqanteeg ñun mooy wax ji. Kon wax la ju am solo. Li alxuraan di bari bari, li muy yaatu yaatu yaatu, kàddu gi Yàlla mujj bàyyi jullit ñi mooy wattaqoo, na ngeen bàyyi xel, na ngeen bàyyi xel yawman, bis boo xam ne turjaoona, danañ leen delloo fii ci bis boobee ilallah, ci Yàlla. Na ngeen bàyyi xel bis bi nga xam ne ci ngay dellu ci sa borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne kenn ku ne rek day mel ne suñ borom daa jaakaarloo yow wax la loolu. Kenn ku ne na ci am dégginu, day mel ne Yàlla ci boppam moom moo la wax ne la yow Moustapha, na nga bàyyi xel bis bi nga xam ne ci ngay dellusiwaat ci man. Muy wattaqoo yawman, na ngeen bàyyi xel, mooy na nga jox Yàlla cir ba bàyyi xel dellu gi nga war a dellu ci moom, nga fexe ba dellu ci ak set ak laab ak maanaam ñàkk ay bàkkaar. Na nga fexe bu boy dellu ci sa boroom nga delloo fa na nga fa jóge woon ci fitra. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Nga xool daal di gis ne ñu bari rek dellu nañ, ñu bari dellu nañ. Kenn ku ne bu xoolee ci wetu boppam li ko gën a jege ci mbokki boppam day mën day lima lima lim ba sonn ci mbooloo moo xam ne rek ñum xamoon la ñu doon dund fii ci kaw suuf, seeni njaboot ne fi, seeni liggéey ne fi, seeni kër ne fi, ñu xam bu baax ne ko fi nekkoon la doon dund, jeexital yi yépp moo ko def. Anamu tey duñ la joxoñ fenn fu dul ci biir suuf. Muy koo xam ne dellu na ci boroomam bi ko bindoon te diggoon ko ne dana dellu si ci moom. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Doomu aadama day ku war a bàyyi xel ne ñaari leewu yi dara xaju fi. Fi ñu leewoo ab liir ngir di ko tudd ak fi ñu koy leewawaat di wàcc ci biir pax mi di ko wetal, dara xaju fi. Saa boo tiimee lu mel noonu rek foofu la sa xel di dem. Ab néew buñ demee ba teg ko ci jaag bi, ba yanu ko ba teg ko ci kuusu bàmmeel bi, ci jalub suuf bi nga xam ne moo koy moom lañu war a sotti ci kawam léegi. Ci jal boobu ci lañ koy njëkk a teg moo jaag bi ngir wàccee ko ci biir pax mi. Suñ muuree mbàjj mi rek bam dese càngaay lu weex loolu, ba ñaari nit meebe ko ci kaw jaag bi ngir tëral ko ci biir pax mi, muy pax mu xat moo xam ne doo ci sax mën a jaaxaan, dañ lay wetal, dañ lay wetal, jëlum muul samp ci sa ginnaaw dës la. Daanaka da ngay gis ne rek kii bañ koy leewu di ko tudd ak leewu gi ñu ko leewu di ko wàccewaat ci biir suuf daanaka rek benn la. Nga gis ne Yàlla mi ko bàyyi woon ci biiru waajuram, bind ko fa, melal ko na ko soob, mu am fa diir ba ko soob, ba mu xëy génnee ko, moo ko jëmewaat ci beneen biir, beneen biir boo xam ne mën naa gën a xat biir ba mu njëkkoon a nekk lool, bu fekkee du koo xam ne ku Yàlla yërëm la. Yàlla mi nga xam ne moo defar doomu aadama ci biiru waajuram, huwa allazi yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha, mooy ki leen melal ci seen biiru waajur ci melokaan wa ko soob moom Yàlla, ci étape par étape, ci noonu ma ko waxee ci nutfa, alaqa, mudaqa, ba ci fa kasawnal xisaama laxman, yooyu yëpp étape par étape ci na ko soob ba génn jot moom Yàlla mu génnee ko. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Déedéet, bul ne mukk rek sa waajur moo la génnee. Yàlla nee na man maa la génnee, ñun Yàlla ñoo leen génnee ci seen biiri waajur. Yàlla rek moo la génnee. Doomu aadama am na loo xam ne lott na ci lool. Maa ngi tuuba ko jéggalu léeg-léeg, maanaam li nga lekk rek léeg-léeg bu reesee génn gi mën nga cee xaw a am jafe-jafe, rawatina nag kon génne loo xam ne nit lay doon. Moo tax doomu aadama lott na ci loolu. Suñ borom nee na ñun Yàlla ñoo leen génne. Foofu li fi nekk ci kimtaan kenn xamut lu mu doon. Axrajakum min butuni ummahatikum, te nee na boobu laa ta'lamuuna shay'an, dara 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 xamu leen ko.
Wa jaala lakum samha wal absaara wal afida kon laalakum tashkurun. Moo leen jox ak dégg ak gis ak xol nga ak xel, nga dund ci kaw suuf ba màgg, bëgg doon am pànk ci kaw suuf, fettiirlu, nanguwoo koo topp, nanguwoo koo jaamu, nekk ci lu la neex. Ku mel noonu bis buñ ko tëralaatee ci jaag boobu ba leewoowaat ko di ko dugalaat ci beneen biir muy biiru bàmmeelam, bu dul ko Yàlla yërëm mën naa sonn lool. Ñi gëmut Yàlla rek ñoo weddi mbirum bàmmeel. A iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna la mabuusun. Est-ce que buñ deeyee ba nekk ay yax, ba yax yu funux ba soppi ko suuf, est-ce que xel nangu na ñuy dekkiwaat? Loolu ñàkk ko gëm gàtt xel la. Xoolal rek biir bu njëkk boobu nga jóge, biir boobu nga jóge loo fa doonoon, kan moo la liggéeyoon ci biir boobu muy sa biiru waajur, étape par étape ba génn jot mu génnee la, may la nga dund ci kaw suuf ba toll ni nga toll, te nanguwoo gëm ne buñ la dugalee ci suuf ba fa diggaatee ak bind war naa mën a nekk. Yow da ngaa gàtt xel rek, da ngaa gàtt xel rek, waaye sa boroom dekkil la, waxoon na la ko, wanoon na la ko bu yàgg, yëmul ci wax la ko ci alquran, waaye dala ko wan bu yàgg. Doomu gerte bi ngay jël ji ko ci suuf rek, day njëkk a dee door a dekki. Doom bi day njëkk a nëb yàqu door a sax door a génn, génne lu ëpp li nga dugaloon. Dangaa gàtt xel rek, waaye da nga dekki dekki bu gaaw, kuy dekki nga. Fa iza hum qiyaamun yanzurun, du yeex sax. Waxoon na la ca xaaf alquran al majid ne la yow xanaa du nun Yàlla ñoo wàccee ndox ci asamaan mu barkeel moo xam ne ca lañ saxale gàncax gi ak loo xam ne dangeen koy mën a dunde di ko lekk, ba ci tàndarma yeeg meññeent yëpp def mu nekk wërsëg ñeel leen. Ñun Yàlla ñoo dundulaat ay dëkk, suuf su dee Yàlla taw mu dund. Daa den noonee nag, noonee ngeen di génne ci seeni bàmmeel, loolu la daane la aaya ba. Wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid wa naxla baasiqaatin laha talxun nadid, ne la rizqan lil ibaad wa axyaynaa bihi baldatan mayitan. Daa ne nag kadalika al xuruj, loolu mooy li ma ci intéressé, kadalika al xuruj. Neen noonee nag ni ngeen di génnewaat yéen ci seen bopp itam ci seeni bàmmeel, ni gàncax gi saxe génn, noonu ngeen di génnewaate ci seeni bàmmeel. Nga bëgg ne doo dekki. Kon néeg bu mat a bàyyi xel gi noonu, te xam ne biir ba nga jóge woon muy biiru waajur, la muy xat xat xat, biir boobu, biir bàmmeel boobu ngay duggaat mën na ko gën a xat, mën na ko gën a xat, mën na ko gën a lëndëm. Kon lu am solo la ñu bàyyi xel kàddu yi nga xam ne moom la sunu boroom mujj wax ak ñun ci alquran. Wattaqu yawman, bàyyi leen xel bu baax bis bi nga xam ne turjauna fihi ilallah, mooy bis biñ leen di delloo ci seen borom. Suma tuwaffa kullu nafsin, nee na bépp bakkan bu mën a doon rek des na ko faat, ndax nee na kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bépp bakkan bu mos dund rek dana mos dee. Kenn ku ne ci ñun rek bis dana jot mu jënloog Asraayil mi nga xam ne mooy jël ruuxam, mooy ki nga xam ne kenn mënu koo rëcc, ni ko sell ki waxe woon rek, mooy ki nga xam ne moom faw nga teg ko bët. Mikaayil boo koy dégg te gisoo ko, wala Jibril wala Israfil, Azraayil moom da nga ko gis te da nga ko xam, faw rek nga jàkkaarloog moom mu jël sa ruu. Kuy daje ak yow la te doo ko rëcc mukk. Su ma tuwaffaa kullu nafsin, bépp bakkan bu mu doon rek bis na ko faat bis, kum mën a doon bis danañ xëy ne lumu lumu rek ñu ne diw moo wàcc, ñu jël ko delloo ko ci suuf. Ndax nag minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Sun borom nee na ci suuf ci lañu leen bind, minha xalaqnaakum, waaye wa fiha nuidukum, ci suufit ci lañ leen di delloowaat, Wa minha nuxrijukum taaratan uxra, ci suufit ci lañ leen di dekkile génnewaat leen ci. Su ma tuwafaa topp déef na faat, waaw, kullu nafsin, te jëmm jum ci mën a doon la muy am ëllëg nee na maa kasabat rek la, lam fàgg woon képp lay dajal. Waxum ñoom laa yuzlamuuna, deefu leen tooñ, suñ borom du tooñ kenn. Kenn ku nekk li nga jëfoon rek ngay dajal ëllëg yawmal qiyaama. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Nee na képp ku jëf lu baax rek moom la ñeel, ku jëf ab safaanit moom rek lañ koy delloo suñ ko ko jéggalu. Lu wax ji bari bari rek, bàyyil xel ne lii la sa borom mujj wax ak yow, jaar ko ci ab yonenteem te di la ci nekk, muy rendez-vous boo xam ne dara du ko faussé. Wa anna saata aatitun laa rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Sun borom nee na bis penc bis buy dikk la, amul benn sikk sàkk, te Yàlla dana dekkil mboolem ñi faatu, àtte leen, fay leen seeni jëf. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Ñu toll itam fi ñu war a yëkkatee jataay bi, insha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen. Jërë ngeen jëf.